Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Lu wér te fekk ci baatinam wérul wala jokkuwul ci yonent bi. Exemple, jàngaloo nañ ko fii bi ñuy jàng ci tadlis ci yoon bële. Man ma ñëw tey ne la dégg naa Baye Niass nee na, te fekk Baye Niass amul benn moyen bu ma mën a déggee ci moom, la cassette wala enregistrement wala vidéo wala nangam. Donc su ma ne dégg naa ñu ne dégg naa Baye Niass nee na, ala foog am na intermédiaire bu dox sama digganteeg moom, soit benn wala ñaar wala lu ko ëpp. Léegi maadaama leeraluma intermédiaire boobu dox sama digganteeg Baye, mooy ne kon def naa irsal wala def naa tadlis. Et quel que soit cas bu mu mënti doon ci ñaari cas de figure yi, hadis bi am na problème. Léegi nag maratib yi nga xamante ne mudallis yi nii am nañ ko, maanaam catégorie yi nga xamante ne ni mudallisuna yi am nañ ko. Mu ne xasama ulamaul xadisi al mudallisina ila maratib, maanaam boroom xam-xamu xadis yi xaaj nañu mudallis yi, catégoriser nañ leen ci ay catégorie. Ndax lan lu tax ñu catégoriser leen? Pour nga xamee ci ne ñoom ñëpp bokkuñu benn atte buñ leen di jox. Maanaam tey jii su ma ne la Maat Ba mudallis la, Biraan mudallis la, Mohamed mudallis la, cela ne veut pas dire que ñoom ñëpp ñoo bokk même catégorie, ñoo bokk même atte boo xamante ne foofu ngay dugal seen xadis. Comme ni nga xamee ne itam su ma ñëwee ne la Maat siqa la, Biraan siqa la, Abdoulaye siqa la, Mbay siqa la, ñoom ñëpp bokkuñu benn catégorie boo xamante ne foofu ngay dugal seen xadis. Donc mudallis yi tamit noonu lañu mel. Seen catégorie yi boroom xam-xam yi xaaj nañ ko ci juróomi xaaj. Benn xaaj bu nekk am na nees jëflante ak xadisam, maanaam képp ku nekk ci catégorie bu mu bokk am na ni ñuy jëflante ak xadisam, ak am na melokaan boo xamante ne bu ko amee ci lañ koy dugal ci catégorie boobu noonu. Am na melokaan boo xamante ne bu ko amee ci lañ koy dugal ci catégorie boobu. Waaye nag ki njëkk a xaaj mudallisuuna yi ci catégorie mooy alxaafizul alaa yi. Mën nañu wax ne moom moo leen njëkk a xaaj ci ay catégorie ci téereem bi tudd Jaamiu Tahsil, mu xaaj leen ci juróomi xaaj. Ginnaaw loolu am na ay borom xam-xam yu ñëw yoo xamante ne ñoom itamit kenn ku nekk bind na ci fànn wi, waaye bokk na ci ñi ci gën a siiw ñaari nit, Ibnu Xajar al Asqalaani ak taalibeem imaamu Saxaawi. Ibnu Xajar ci téereem bi mu tuddee Taarif Ahli Taqdis ak Nukat, as-Saxaawi ci téereem bi mu tuddee Fatxul Mughis bi sharhi Alfiyatil Xadis. Ñoom ñaar ñooñu kenn ku ci nekk wax na ci mudallisuuna yi ak seeni tabaxaat ak seeni catégorie. Sauf que Ibnu Xajar moom moo gën a yaatule lim ci wax, parce que moom dafa jagleel téere bi spécialement ci ñooñu noonu, alors que Saxaawi moom daf cee def buntu rek wax ci jàll. Donc Ibnu Xajar moom moo gën a def istiab. Alors mën nga xam itamit lan mooy njëriñu, lan mooy faayidaay xam maratibul mudallisina yi. Ginnaaw boo xamee njëriñu xam mudallis ak tadlis, nga xam itamit njëriñu xam seen catégorie yi. Pour nga xam seen catégorie yi, njëriñ bi mën nga wax ne mooy nga xamee ci ñi nga xamante ne nii dañ leen a taxé comme ay mudallis te fekk daanuñ ko def lu dul lu néew, wala ñi nga xamante ne nii dañ leen a taxé en tant que mudallis te fekk c'est à tort, wala ñi nga xamante ne nii dañ leen a taxé en tant que mudallis te fekk am na sax beneen ayib bu yokk ci seen kaw en plus de ayibu tadlis boobu noonu. Moo tax mu ne wa tadharu faidatu maarifati maratibi mudallisina fi lxukmi ala riwayatihim bil ittisaali aw bil irsaal. Ci ngay mën a àttee ci seen riwaaya buñ ko indee ndax riwaaya bi jokk na wala dafa dog. Bu ñu waxee ittisaal mooy riwaaya bu jokk boo xamante ne amul inqitaa. Bu ñu waxee irsaal xam ngeen mursal li muy tekki. Alors alxaafizul alaa yi wax na ne Ginnaaw boo xamee loolu yépp, di nga xam ndax nit ki bu waxee an fulaan rek dafa def tadlis wala déet, parce que am na ñoo xamante ne ils se trompent souvent. Bu ñu gisee benn xadis, benn raawi ñëw ci ne xaddasana fulaan an fulaan, automatiquement nga dégg ñu ne la waaw, xadis bi dafa am tadlis, alors que tel n'est pas le cas. Nit ki mën na wax an fulaan te fekk duwul tadlis la def. Naka noonu tamit nit ki mën na wax an fulaan. Man par exemple mën naa ñëw wax an fulaan, ma nekk mudallis. Maat ñëw wax an fulaan, nekk mudallis. Ñu accepté sama xadis te duñu accepté xadisu maat bi. Loolu mën naa am. Et lan moo koy waral ak ci yan kaa lay amee, di ngeen ko gis incha Allah. Léegi bi ci njëkk, après cette introduction, nga xam al martaba al ula, martaba bi njëkk ci maratibul mudallisina yi. Ban mooy première catégorie bi? Mooy ñooñu nga xamante ne man lam yusaf bi zalika illa nadiran jiddan, mooy ñi nga xamante ne ni ils sont pas qualifiés d'être ay mudallis lu dul ci lu néew lool lool lool, maanaam de façon très rare lañ ko daan def. Bi xaysu innahu la yanbaghi an yu'adda fihim, ba nga xamante ne sax mën nañu wax ne waruñ leen woon a qualifier wala waruñ leen woon a catégoriser ci mudallisuuna yi en temps normal. Wa gaalibu riwayatihim musarixatun bissamaa, te li ëpp ci seen riwaaya yi duñ ci def tadlis. Par exemple, bu fekkee Lamine dafa am 100 riwaaya, ci 100 riwaaya yooyu noonu 98 daf ci def tasrix bissamaa, deux rek lañ ko fekkee mu def ci tadlis. Kooku daanaka mën nga bañ a wax ne, mën nga wax ne duwut mudallis. Naka noonu bu fekkee pourcentage bi c'est 95%, 90%, ainsi de suite, mën nga wax ne daanaka duwut mudallis. Donc ñu mel noonu, li war sax mooy ñu ne dañoo def irsal au lieu de tadlis, parce que nit ki mën na nekk siqa boo xamante ne dafay def tasrix bis sama ba pare def irsal léeg-léeg. Wa minhum man yutliqu zalika binaan ala zan, maanaam am na ñoo xamante ne nii dañuy itlaaq ne diw sàngam mudallis la ngir njort bi ñu am rek. Wa yakunu taxqiqu xilaafahu, fekk taxqiq bi maanaam ca dëgg-dëgg moom lu wuteeg loolu la, lu wuteeg loolu la. Fekk man damaa njortu ne rek maat dafa def mu tadlis parce que dafa wax an fii, alors que xawma maat bu baax ak manhajam ak ni muy doxee. Xëy na su ma defoon étude ci yeneen riwaayam yi, dinaa xam ne maat duhul mudallis en réalité. Loolu mooy première catégorie bi. Première catégorie bi mooy ceux-là ñoo xamante ne nii ils ne font du tadlis que très très rarement, et en réalité sax ils ne devaient pas être qualifiés comme des mudallis en temps normal. Lan mooy seen àtte? Lan mooy àtte ñi bokk ci catégorie bi? Bu fekkee am na ko xam ci yéen, mën na ubbi micro. Lan mooy àtte ñi bokk ci catégorie première classe bi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee ay mudallis? Luy àtte seen xadis?
Seen xadis dañ cey toléré.
D'accord, merci. Alors c'est vrai, li nga wax dëgg la, seen xadis dañ koy toléré. Waaye nag pourquoi et comment? Mu ne la ahlu hazihi al martabati laa yuadduuna fi lxaqiqati min al mudallisin. Ñi bokk ci martaba bi, en réalité duñ leen di considérer sax comme ay mudallis. Allazina yunzaru fi tasrixihim bisama, maanaam ñoo xamante ne dañuy obligé, dangay obligé wu pour dem xool ci yeneen riwaaya yi ndax am na fu ñu defee tasrix bisama. Non, ñoom bu ñu indee seen riwaaya, riwaayatuhum mahmulatun abadan ala al ittisaali, saraxu bisamaai am lam yusarixu. Maanaam seen riwaaya yi dañu koy nangu automatiquement parce que dañuy considérer que riwaaya muttasila la, maanaam riwaaya bu jokk la. Généralement ñi nekk ci catégorie bi ñu ne Du ñuy génn ci ñetti yëf, ci juróom-ñaari yëf, maanaam sept choses. Maanaam bu ñu demee ba def tadlis rek, peut-être c'est une des sept choses ñoo ko waral. Premièrement, ñu ne la man lam yasbut alayhi tadlisu wa innama tajawaza man wasafahu bihi aw ma zukira anhu laysa bi tadlisin ala alxaqiqa. Mooy ñi nga xamante ne nii ñi leen taxé tadlis dañoo jamtal rek ne amaana kii dafa def tadlis, mooy comme li ñu wax sànq ala zanni, wala li ñu wax ne moom la def tadlis ci dëgg-dëgg duwul tadlis. Donc da ngay gis ne c'est un jugement par erreur, par tort. Ñaareeli cause bi, koo xamante ne daan na tadlis naam, waaye ci lu néew la ko daan def, mooy comme ni ma wax sànq ci wàllu pourcentage yi, koo xamante ne am na 100 riwaaye, mais nga fekk ko peut-être deux riwaaye kese la ci def tadlis, wala cinq riwaaye la ci def tadlis ci 100. Kooku daanaka mën nga koo considérer comme ku nekkul mudallis. Troisième bi mooy koo xamante ne ni lam yusarix al mutaqaddimuuna bi tadlisihi, imma fi kalaamihim ihaamun wa isharatun yumkinu an yufhama minha ma yadullu ala tadlisihi. Maanaam koo xamante ne boroom xam-xam yi jiitu woon mosuñu koo taxé de tadlis, sauf que dañoo comprendre ci jugement bi ñu joxe implicitement ci li ñu wax que ni kat ci mudallis la woon. Donc ñi ñëw ginnaaw gi tabax ci jugement wu ñi jiitu woon noonu, nga xam ne c'est juste une déduction implicite, ñu daal di taxé diw mi comme mudallis. Exemple, boo amee ku mel ni Maat, ñu ne la mu ngi dund ci premier siècle l'islam. Léegi ñu am ay borom xam-xam yu wax ci moom ci ñi jiitu woon. Léegi man ma ñëw ci 20e siècle wala ci 14e siècle, may lire li ñu wax ci Maat, ma gis ne am nañu wax yenn jugement ci moom, mais de façon implicite ma déduire ci ne ñi dañoo bëggoon wax ne Maat ba mudallis la woon, di lekk waxuñ ko ouvertement. Et man ma conclure ci loolu que ne Maat ba mudallis la. Samay taalibe ñëw ñoom tamit taxaw ci conclusion boobu, ñoom tamit ne Maat ba mudallis la. Affaire bi dem ba siiw. Bu ko defee Birane su ñëwee, Lamine su ñëwee, Masamba su ñëwee, Mademba su ñëwee, ñoom ñëpp jëlee ci samay taalibe ñu ne Maat ba mudallis la, alors que mbir mi dafay dem ba siiw ba indiwul dëgg te fekk dëgg. Ci cosaanu wax ji aslan dafa am njuumte ci jugement wu cosaan bi. Vous comprenez? Quatrième bi mooy man rumiya bi tadlisi shuyuux, mooy ñi nga xamante ne ni dañ leen a tuumaal ne dañuy def tadlisu shuyuux. Jàngoon nañ lan mooy tadlisu shuyuux, bu fekkee nañ koy fàttaliku. Cinquième bi mooy man kaana yaqulu, mooy ñi nga xamante ne dañ daan faral di wax, maanaam ñoom gaa yi ci seen bopp, ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax tadlis, dañ daan faral di wax souvent quri'a ala fulanin xaddathakum fulaanun wala yaqulu ana asma'u fa yuhima annahu samia. Maanaam koo xamante ne daan wax ne jàng nañ ci diw, wala diw nettali na leen, wala yu mel noonu, te du ci teg ne man maa ngi dégg. Xam nga bokk na ci façon transmission orale yi ñu jàngoon, nit ne la xaddasana wala axbarana wala anbaana. Waaye tamit bokk na ci yooyu mooy qara'tu ala fulanin wala quri'a ala fulanin wa ana asma'u. Yéen a ngi fàttaliku mooy qiraatun ala cheikhi wala ard. Donc tey jii man su ma ñëwee ne la quri'a ala Cheikh Mahi téere sàngam, maanaam jàng nañ ci Cheikh Mahi téere sàngam, te teguma ci ne wa ana asma'u, maanaam maa ngi dégg biñ koy jàng, maa ngi teew, xëy na teewoo ma ko. Léegi su ma waxee loolu rek, ma binaa ci riwaaye boobu nekk ci téere boobu daal di leen nettali, kon def naa tadlis, parce que li waroon mooy ma spécifier ne leen bi ñu koy jàng maa ngi teew, pour des besoins de vérification. Tey jii su ma ñëwee ne la jàng nañu ci Cheikh Mahi téere Kashful Hijab bu Seydi Ahmad Sukayri, ñu Cheikh Mahi wax nangam ak nangam. Donc déjà dugal naa lënt ndax bi ñuy jàng maa ngi teew wala teew ma, j'ai pas précisé. Yéen ñiy déglu Mën ngeen ci comprendre que j'étais présent peut-être, ngeen jël riwaaye boobu noonu ma leen wax, ngeen def ko riwaaye muttasila, alors que man damaa def tadlis. Kon bu fekkee teew naa, li waroon mooy ma ne la jàng nañu ci kanamu Cheikh Mahi téere Kashful Hijab, fekk maa ngi teew wala maa ngi déglu Cheikh Mahi wax nangam ak nangam. Boobaa j'ai confirmé ma présence ci moment bi ñuy jàng téere bi. Kon sama riwaaya ci qiraatu ard boobu noonu riwaaya muttasila la. Yéen tamit bu ngeen jëlee ci man loolu ma wax ci riwaaya boobu, ngeen dem jottali ko, boobaa riwaaya bi tamit riwaaya muttasila la. Mais du moment que waxuma wa ana asma'u, maanaam préciser wu ma sama, affirmé wu ma wala confirmé wu ma sama présence, dugg naa ci buntu tadlis. Sixième bi mooy man kaana yutliqu fil ijazati axbarana wala yubayinu kawnaha ijazatan. Maanaam koo xamante ne xam nga jàngoon nañ ci voie de transmission yi que ne am na ci voie de transmission yi lu ñuy tuddee ijaza. Ijaza nga ñëw ne axbarana fulaan, te waxoo axbarana fulaan bil ijazati, préciser woo ne axbarana boobu ci ijaza nga ko jëlee, mais duul ci nopp ak de bouche à l'oreille. Boobaa yi tamit dafay dugg ci tadlis, parce que lëntal nga voie de réception bi nga recevoir chaîne bi, et ki lay déglu bu xamul mën na dem jàpp ne yow ci voie directe et transmission orale nga ko jëlee, alors que ci voie ijaaza nga ko jëlee. Mu ngi mel ni tey jii ma ne la diw sàngam yónnee na ma nangam, wala diw sàngam wax na ma nangam, te waxuma la naka la ma ko waxee, ndax damaa dajeeg moom physiquement mu wax ma ko, ndax daf ma ko bind lettre mu jaar poste wala mu jox ko nit mu indil ma ko, ndax daf ma ko envoyé vocal wala daf koo bind message texto, wala waxuma la voix bi ma ko jëlee. Maanaam li ñu jublu ci lii mooy source bi ngay jëlee xam-xam ci diine, danga ko war a spécifier pour des besoins de vérification, nga xam ndax lii sax na wala saxul. Mais boo ñëwee ne nit ñi rek nangam am na ci diine wala wax nañ nangam wala nangam, loolu da ngay dugg ci lëntal. Et malheureusement ñu bari ci jamono jii, moo xam ñuy défendre diine di wax ci turu diine, wala ñi nga xamante ne ñooy attaquer diine di tooñ diine, ñu bari dañuy daanu ci erreur boobu noonu. Bëgguma wax piège, mais erreur. Lu tax? Maanaam da ngay dégg benn Cheikh Baye ñëw di wax rek, diw wax na nangam, diw wax na nangam, nangam am na, nangam am na, sans pour autant mu sourcer li muy wax pour ki koy déglu mën a xam fan lay jëlee wax ji wala nan lay def pour vérifier véracité wax ji. Chaque jour ngeen dégg fi ay balivernes yoo xamante ne nii danga koy dégg sa nopp yi di bëgg a toj, te ki la ko wax du la wax fu mu ko jëlee, te daf koy wax ci turu diine. Léegi loolu kii xeex diine ki wala kii contre diine su déggee loolu, moom am na déjà arme bu mu lay attaquer après, parce que daf naan seen diine ji moo wax nangam. Fan la ko suñ diine waxee? Sànq ci suba rek benn mbokk yónnee na ma ñaari image ci benn waay bu partagé woon loolu pour di ñaawal diine. Loolu la ci jublu woon, parce que nee na ci benn dëkk Pakistan dafa am benn waay bu fa njaaloo. Léegi bi ñu ko jàppee, maanaam dafa siif, dafa violé benn xale bu jigéen. Et bi ñu ko jàppee, ñu ne selon li image bi wax, au lieu ñu àtte ko, dañu dem seen kër jël sëram moom, dem oo frère xale bu jigéen ba la ñu violé woon, ne ko na violé sëru waa ji moom itamit. Maanaam ñu ne loolu la ñuy tuddee viol par vengeance, viol par vengeance. Bi ma ko yónnee, ma ne ko mais d'abord xaw ma ki bind article bi ak source bi mu ko jëlee ak kii, loolu ça m'importe peu. Mais le problème mooy même bu fekkee ab tribunal islamique moom moo jël àtte bi, àtte bi saxul ci diine, saxul ci diine. Amul fenn fu l'islam àttee ne viol ni ñu koy réprimander wala ni ñu koy punir mooy viol par vengeance, amul. Naka noonu amul fenn fu l'islam àttee ne sàcc ni ñu koy kiyee àttee mooy sàcc par vengeance, maanaam nit ki sàcc na alalu diw, ñu ne léegi nañ dem diw tamit na sàcc alalu diw. Loolu lu waxu nit.
Yi nga xamante ne nii lislaam daf koo def te bu diw defee nangam nañ ko def nangam, xam nañ ko. Bokk na ci bu diw rayee nañ ko rey, voilà, bu diw daggee loxo nañ dagg loxoom, waaye bu diw defee nangam nañ dem or mbokkam mu def nangam, yooyu amul. Léegi nag ki xamul, lu tax ma leen di wax parenthèse bi mooy ki comprendrewul dafay jël loolu jàpp ne kon lii àtte diine la parce que nee nañu ab dëkk ñoo ko taxawal selon une loi islamique, alors que saxul fenn ci diine, saxul fenn ci diine. Kon ku ko mënti def wala ku ko mënti wax, li mu wax amul. Voilà. Donc booy wax dara dangaa war a cës utal cëslaay li ngay wax, li ngay wax utal ko cëslaay. Bu dee ijaaza nga jëlee ci nit ki, nga wax ne jëlee naa ci moom ijaazatan. Bu dee nit ki daf laa yeesalal, exemple ma wàccee wax ji bu ngeen gën koo comprendre. Bu dee nit ki daf laa yeesalal sa tariqa wala daf laa jox tariqa tijaan par téléphone, booy wax ne diw sàngam yeesalal na ma sama tariqa par téléphone. Bu dee nit ki daf laa jox lijaasa ne la may naa la ndigal nga joxe tariqa tijaan de voie orale, booy wax ne waa ji jox na ma lijaasa shafawiyan, voie orale. Pour nga bañ a lëntal ki lay déglu foog ne waa ji dafa toog jël bind jox la ne la lijaasa baa ngi nii nangam ak nangam. Di la ko question yi lijaasa yi, man je trouve que il faut ñu def ci live benn jour waxtaan ci, parce que y a vraiment beaucoup de choses à dire là-dessus, beaucoup de choses à dire. Mais daal c'était juste pour préciser, bu dee nit ki daf laa jox ndigal ci secret sàngam wala ci tur Yàlla sàngam wala ci nangam, booy wax préciser voie bi mu la ko joxee. Voilà, loolu dafa bokk ci honnêteté intellectuelle. Moo tax sax da ngay gis Yàlla ci Alxuraan daf ñuy lu mel noonu, daf ñu koo junj lu baree bari. Par exemple bi muy wax ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ni Alxuraan wàccee, da nga dégg mu ne ko nazala bihi ruuxul amin ala qalbika, ala qalbika li takuna min al munzirin. Nga xam kon connexion bi, maanaam transmission bi fan la jaar ak fan moo nekkoon destination bi. Vous voyez? Alors wa hadihi al istilahaatu wala wa hadihi istilahatun xaasun saraxa bihi baaduhum wa huwa mashhurun an ahli al andalus. Mu ne façon istilahaat yi nag am na ñoo xamante ne nii daan nañ ko jëfandikoo surtout ci waa Andalus. Xam nga waxoon naa leen ne xam-xamu xadis dafa am léeg-léeg xadisu waa dëkk sàngam ak waa dëkk sàngam ak waa dëkk sàngam, benn bu ci nekk ak ni ngay jëflanteeg moom. Tey jii soo ñëwee indil ma benn xadis boo xamante ne nii waa Kuufa ñoom ñoo ko doon wax, maanaam ku xam xadis dëgg bu ko déggee tonalité bi rek dina xam xadis bi waa fan la. Seydi mu ngi fi, maanaam souvent damay waxtaan ak moom ci loolu. Léeg-léeg da ngay gis ay xadis yoo xamante ne boo déggee tonalité bi da ngay xam ne lii xadis waa Cham la, da ngay xam ne lii xadisu taalibi Muawiya yi la, automatiquement waa Banu Umayya la. Am na xadis yoo xam ne soo ko déggee rek ton bi rek da ngay xam ne lii, bu dee xam nga xadis laa wax, da ngay xam ne lii xadisu waa Banu Abbas la. Rawatina nag soo xamee chaîne de transmission yi ak ni nga koy toppee ak ni ngay déceler les choses. Naka noonu am na xadisu waa Andalus, am na xadisu waa Xurasaan, am na xadisu waa Xijaaz. Benn bu ci nekk am na sew-sew boo koy xàmmee, am na sew-sew boo koy xàmmee. Lu sew la nag, du ne nit ki dafay commencé jàng tey rek xam ko. Am na ñu jàng ba pare sax, ba pare jàng te xamuñu ko sincèrement, ay sew-sew la. Barki démb xaw ma Seydi, barki démb la woon de vidéo bi ma yónnee woon, waa ji di wax ci wàllu bidaa, mooy waajooju kii boobu noonu di wax ci wàllu bidaa naan yonent bi nee na képp ku nekk ci bidaa lu mu ñaan Yàlla du ko nangu xaw ma. Maanaam xam nga façon xadis yooyu noonu boo ko yaa ngi koy fàttali.
Effectivement, yaa ngi Je pense.
Waaw, ci semaine bii la de. Xam nga façon xadis yu mel noonu, maanaam soo ko déggee automatiquement di nga xam fan la jógee ak kan mooy source bi. Bu dee am nga tuuti tusngal ci say bët, di nga xam fan mooy source bi, maanaam di nga xam ne lii yonent bi waxu ko, lii yonent bi waxu ko. Waaw, lu ñu inventé la pour des besoins d'une cause donnée. Alors septième bi mooy man kaana yutliqu xaddathana fil wijdaan, maanaam ñi nga xamante ne nii dañ daan itlaaq. Bu ñu waxee itlaaq mooy koo xamante ne dafay boyal dara, maanaam il utilise les termes comme ça à tout va, utilise les termes à tout va, moom la loolu la ñuy tuddee loolu la ñuy mën nañ ko firi itlaaq. Maanaam koo xamante ne daf daan itlaaq xaddasana ci loo xamante ne wijdaan la. Danañ wax wijdaan, danañ wax wujdaan. Xam ngeen lan mooy wijdaan?
Bu fekkee yéen a ngi koy fàttaliku, jàngoon nañ ko bi ñuy jàng les voies de transmission. Moom la ñuy tuddee al wijaada. Jarul ma koy firi fii parce que yaakaar naa bi ñu koy jàng dañoo censuré woon waa Facebook bi ak waa TikTok bi. Donc on va laisser ça comme ça. Yéen ñi nekk ci daara ji xam ngeen lan mooy al wijaada. Donc koo xamante ne dafa ñëw ci loo xamante ne ci wijdaan la, waaye mu itlaax ci xaddasana, kooku tamit def na tadlis. Comme ni nga xamee koo xamante ne nii li ñu wax sànq ci ardu la, waaye mu ñëw ne xaddasana wala yu mel noonu, kooku tamit def na tadlis parce que il n'a pas. Mu ngi mel tey ji ma ne la yow danga maa yónnee message par WhatsApp, mais ma ñëw ma ne dajee naa ak diw sàngam mu wax ma nangam face à face, mais def naa tadlis, wax naa lu dul dëgg aslan. Parce que tadlis en réalité, comme ni ma leen ko waxee woon un jour, boo ko nga yéeg nga wàcc, boo jeexee wër wër wër, fi ngay mujj mooy tadlis, wax lu dul dëgg la. Maanaam tadlis moom synonyme bi wax lu dul dëgg la rek. Xëy na dañ koy rafetal naan diw tadlis na fii wala dal la sa fii, mais wax lu dul dëgg la, xeetu wax, xeet la ci xeetu wax lu dul dëgg rek. Comme ni xam nga, comme ni ñuy wax naan yabaate dafa bëri ay façon, mais wax lu dul dëgg tamit dafa bëri ay façon. Donc tadlis tamit xeet la ci xeetu wax lu dul dëgg. Foo mënti tourner, tu vas tourner autour du pot, tu vas tourner autour du rond-point, terminaison bi mooy tadlis, xeet la ci xeetu wax lu dul dëgg. Donc tey jii soo ma yónnee loo xamante ne danga ma ko wax via benn application, man bi may ñëwee ma ne damaa gisanteeg yow face à face, nga wax ma ko, wax naa lu amul ba pare. Loolu ci istilaax moom la ñuy tuddee tadlis na. Kon su dee yow danga maa jox xadis bi par ijaza, man bi ma ñëwee ma ne axbarana wala xaddasana sans pour autant ma préciser, mooy ne tadlis na, parce que kii déglu bu boobaa xelam dafa am fu muy dem fu bokkut ak fi mbir mi dëgg-dëgg nekk. Naka noonu bu fekkee xadis bi man dama ko am ci yoonu wijaada, man bi ma ñëwee ma ne xaddasana itlaq ko, kii dégg dafa am fu xelam automatiquement di dem, mooy ne tadlis na. Vous comprenez? Ndax mën ngeen xam lan mooy wijaada? Bu ngeen bëggee xam lan mooy wijaada, ngeen ñëw inscrire, ma jàngal leen ko. Duma ko jàng, duma ko maye en gratuit comme ça. Sëñ Barham, duma ko maye en gratuit. Voilà, ñiy jàng ci daara ji di fay par weer dañoo war a am luñ jagoo lu ngeen amul yéen, comme nangu leen a ñëw inscrire. Donc doy loo leen li ngeen am rek. En tout cas les voies de transmission dañoo bëri. Waaw, benn xaddasana benn kese la ci, axbarana benn kese la ci, bëri nañ lool. Voilà, am na wijaada, am na yeneen ak yeneen, am na sax tawsiya ak yeneen ak yeneen. Voilà, ku mu ñor xam nga fi ngay jaar. Donc loolu mooy ñi nekk ci première catégorie bi. Ñi nekk ci deuxième martaba bi, al martaba saniya, ñoom ñooy ñan? Mooy man ixtamala al a'immatu tadlisahu, mooy ñi nga xamante ne boroom xam-xam yi accepté nañ tadlisam, accepté nañ ko wala diise nang kiiwuñ ko torop daal, réprimandé wuñ ko torop. Wa xaraju lahu fi saxiixi, ba pare ñu génnee ay xadisam, maanaam ñu riwaaya ay xadisam ci saxiix yi, lu mel ni Buxaari ak Muslim. Mu ne wa in lam yusarix bis sama, donte bu fekkee defu tasrix bis sama, xam ngeen li ñuy tuddee tasrix bis sama, donte bu fekkee defu tasrix bis sama. Wa zalika imma, xool leen nag fii la problème bi nekk sincèrement, Seydi, xam naa di nga comprendre li may wax. Mu ne wa zalika imma li imamatihi, lu waral loolu, lu waral Masamba mii mudallis la, mais dañ ne ci deuxième catégorie bi la bokk, nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne boroom xam-xam yi toléré nañu seen tadlis ba pare riwaaye ay xadisam ci saxiix yi, donte bu fekkee deful tasrix bi sama. Ñu ne lan moo tax? Ñu ne parce que soit li imamatihi, ngir nekk gi mu nekk ilimaan, màggaayam ak voilà màggaayam quoi. Qu'est-ce que vous comprenez par ici, Seydi, Birame, Mat ak yeneen? Qu'est-ce que vous comprenez par ici? Maanaam bu ñu la waxee diw sàngam toléré nañu tadlisam li imamatihi, dites-moi s'il vous plaît.
Loolu mooy justice à deux vitesses.
Voilà, à deux vitesses, mais aussi surtout l'argument de la force.
L'argument de l'autorité du moins. L'argument de l'autorité, maanaam diw sàngam def na nangam, ñu ak seen ñu toléré ko parce que moom mooy diw. Diw sàngam def na nangam, ñu toléré ko parce que nangam la sant wala nangam la tudd. Te loolu ngay am fii ci Sénégal tout le temps. Maanaam benn waay dafay sàcc ginaar, ñu jàpp ko, tëj ko kaso 50 ans. Benn waay sàcc 50 millions de milliards, génn ne dafay laaj baatu askan wi. Boo moytuwul sax ñu takkal ko ay ndomba tànk. Bon, c'est juste parabolique, waxuma kenn dafa sàcc, mais voilà. Benn waaye dafay wax fii dara, ñu ekkati yowmal xiyaam ci kawam. Keneen wax lu gën a rëy loolu, ñu di ko tàcc, di ko màggal. Tey jii am na yenn wax yoo xamante ne ni am na ku koy wax, soo moytuwul du fanaan. Mais am na koo xam ne su ko waxee, dañuy ñëw su jot ci kanamam ne ko Yàlla bi, yow yaa bind jaam yi, ngir màggal ko ak yéemu ci lim wax. Chaque jour ma jox leen fi exemple, chaque jour ma jox leen ko fi exemple, benn wax joo xamante ne ni ci wàllu Ruuxul Adab la aju, téere Baay la. Ci ban âge la Baay bind téere bi? Ci ban âge la Baay bind téere bi? Dafa am benn jaamu Yàlla bu xeebu boo xamante ne daf ci mës a waxtaan ak benn ci doomu kilifa yi, xaritam la. Bi ñu waxtaanee, jaamu Yàlla bu xeebu bi ne ko moom li ko déduction may mooy âge bi duwul 21 ans comme niñ koy waxee, mais nangam ak nangam ak nangam la. Mu daal di def démonstration intellectuelle ba arrivé à un résultat. Doomu kilifa boobu daal di ko ne: "Ah, li nga wax nii doy na waar, mais c'est logique, mais nag il faut mu waxtaan ci ak sama papa, gaaral ko li nga wax nii ba xam." Mu dem waxtaan ci ak papam. Papam, voilà, alors ay ignorance. Papa ji ne ko: "Diw sàngam mii li mu wax noonu la, like raisonnement bi lii lay joxe." Je vais pas vous faire toute l'histoire, mais moom doomi kilifa boobu, benn jour muy jàngale, jàngalekat la, jàngkat la, boroom xam-xam la, muy jàngale daal di ñëw ci masala bu mel noonu. Il a fait le même, nu mu tuddati, la même démonstration ak argumentaire bi ko jàmbale joxoon, arrivé au même résultat, ne leen at bi, âge bi nangam la, mais pas nangam comme ni ngeen ko déggee. Xam ngeen lan moo ci topp? Jàmbale da doon wax ñi koy saaga naan ko indi nga, dangaa bëgg a weddi diw, dangaa bëgg a weddi diw. Mais doomu sëriñ boobu, bi mu ko waxee, gars yi dañu nekk di tasaare wax ji fu nekk naan: "Ahlan, ahlan, macha Allah, wallahi xam-xam feeñ na, wallahi doomu ñay bu ko ñaanal rëy, ñaanal ko gudd fan, nangam ak nangam." Maanaam mel ni xam-xam bu wàccee arash bees. Te effectivement, mais quand même, pour vous dire, su doon ci làmmiñu jàmbale kese lañ ko déggee woon, soo moytul ay saaga moo ciy topp, comme nañ ko commencé woon. Mais sagam déggee nañ ko ci làmmiñu doomu diw, diw doomu diw, ay tàcc moo ci topp ak ay applaudissement ak acclamation. Donc tadlis bi, Birane su ko defee, il est à rejeter, mais Aliou su ko defee, ngir màgg gi Aliou màgg moom, dañ koy nangu, dañuy dugal sax xadisam ci. Démb Seydi laaj na fi benn question ci fin wu cours bi, ci règle yi ñuy teg te duñ ko appliquer. Maanaam on instaure des règles yoo xamante ne on les applique pas à tout le monde et on les applique pas tout le temps. Lii benn ci exemple bi la ci. Si on dit que ku tadlis dañu ko war a bàyyi xadisam, dañu ko war a réprimander, mais kon amul mu nekk imam wala mu nekk xutbu zaman wala mu nekk wali wala mu nekk malaayka bu tadlisee te mu nangam. Yaa axi, yaa axi, fan yi dafa am benn masala boo xamante ne depuis gàmmu gi ba léegi dafa am benn masala boo xamante ne mu ngi jur benn genre coow ci taalibe Baay yi. Xam naa peut-être am ngeen ci, am nañu ci am luñ ci jot a dégg sax ci coow yi ci am, ci ndax jigéen dina yëkkati baatam di sikar, entre parenthèses, ndax jigéen dina yëkkati baatam di sikar. Cheikh Ibrahima Cissé, doomu Cheikh Mahi Cissé, te ñu gën koo xam ci Jalaaluddin, xafisahullah, dafa am lu mu ci wax.
Sama nit la, wax dëgg Yàlla, sama xarit la depuis tout petit, depuis bi ñuy jàng ci daara ji. Li ma xam ci moom mooy jàngkat la te boroom xam-xam la te wax dëgg Yàlla ku jub la. Voilà, loolu laa xam ci moom. Te bokk na ci ñi ma gën a fonk, en tout cas man Cheikh Ibrahima bokk na ci ñi ma gën a fonk ci Medina ci génération am. Dafa am lu mu ci wax, mu am beneen mbokk beneen wax bu mu ci wax bu wuutee, ñoom ñaar seen wax yu wuute. Alors li Cheikh Ibrahima wax, maanaam Cheikh li mu wax moom moo dëppoo ak li Baye wax, maanaam texte bi Baye wax moom la indi firi ko, yokkul ci wàññiwu ci. Xam nga lii wax dëgg Yàlla ku ko dégg c'est à saluer, dañ ko war a tàccu. Beneen mbokk male moom li mu wax daanaka dafa wax le contraire li Baye wax, mais bizarrement dañu nekk di ko tàccu moom itamit, ñi ay taalibeem ak ñi ko gëm dañu nekk di ko tàccu di ko kii. Saraxatan masala bi bëgguma cee wax, en fait bëgguma cee wax pour beaucoup de choses. Ñu bëree bëri nag yónnee nañ ma ay message di ma ci laaj naan ma ay ñu ngi ciy xaar. Lenn la laa ci wax mooy waxtaan leen ba juboo, yéen la rek, waxtaan leen ba juboo. Voilà. En tout cas li ma xam mooy Cheikh Jalaaluddin borom xam-xam la, jàngkat la. Voilà. Te li mu wax moo dëppoo ak li Baay wax, yokku ci wàññiwu ci, dafa firi li Baay wax, point à la ligne. Léegi nag ñaareelu mbir bi ma ci bëggoon a yokk mooy beneen mbokk mais li mu wax moom, man xam naa ne su ma ko waxoon ay fetal la ñuy ñëw indi sama kër, parce que moom ci waxam ji dem na ba ne maanaam amul fenn, amul lenn lu tere jigéen yëkkati baatam sikar, ba sax indi benn dalil boo xamante ne wax dëgg Yàlla, bon, je me sens pas en mesure de juger ces arguments, mais wax ci Mariama ba ne wa kaanat minal qaanitiin, waxul maanaam wax dëgg Yàlla waxut wa kaanat minal qaanitaati, c'est un peu rigolo en fait. Wax dëgg Yàlla, bu doon argumentaire bu tegu ci xam-xam, am na neneen noo ko mën a layee ñu gën a jub. En tout cas man su doon may wax, man duma argumentaire loolu, doon naa am beneen dalil bu gën a dëgër boobu. Waaye xam nga faaqidu shay'in laa yu'ti. Waaw. Te malheureusement mbokk moomu dafa bokk ci ñi nga xamante ne jamono bi may am problème en 2019 bokkoon na ci ñi gënoon a xam bu taal bi. Personnellement, je n'ai rien contre lui personnellement, mais bokkoon na ci ñi gënoon a xam bu taal bi, def ay vocal yu tàng di gën a xamb nit ñi pour ñu ñëw attaqué ma, maanaam buñ ma mënee rey sax nañ ma rey. Ba nekk naan waaw man duma tijaan, murid laa, parce que damaa dem Masalikul Jinaan naan Sëñ Tuubaa moo ëpp lu mu bind ci Sénégal ak nangam ak nangam. Xam bu taal bi bu baax, maanaam au vrai sens du terme, xam bu taal bi bu baax a baax, bokk na ci ñi doon gën a taxarit nit ñi pour ñu attaqué ma. Mais bon, anyway, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm te yokk ñëpp sutura ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas masala bi daal li ma ci mën a wax mooy sama yoon nekku ci, nañ waxtaan ba juboo, ñoom ñoom la rek. Man daal xam naa ne li ma gëm gëm naa ko, li ma xam-xam naa ko, te maa ngi koy doxal. Voilà. Kanta ku wax wuuteeg Baye ñu lay tàccu, bu doon Cheikh Baye moo ko wax ay fetal la ñuy indi këram, ndax li mbokk moom wax moo gën a garaaw man li ma waxoon ci af man kaana muminan kaman kaana fasiqan, te ñu ngi koy tàccu. Man af man kaana muminan kaman kaana fasiqan li ma ci waxoon mooy téere asbaabu nuzul yi lii la ñu wax, gisuma benn téere bu wax lu wuuteeg lii. Fanaan loo nañ ma ci commissariat de police, jël nañ ci samay bagage, filmé nañ ma ci, waxloo nañ ma ci lu nekk, terrorisé nañ ma ci, terrorisé ci sama famille. Kon su doon tey man maa wax nangam, bàyyi nee na bàyyi jaar ndeyjoor ma jaar càmmoñ, imaginer leen lan moo doon xew. Mais bon, le deux poids deux mesures, on a tàmm nañ ko, duut lu bees. Yal na Yàlla def tawfiq. Donc loolu mooy ñaareel ñi bokk ci ñaareel martaba bi, mooy ñoo xamante ne ni li imaamati yii dañuy accepter tadlisam ngir lim nekk ilimaan.
Donc l'argument de l'autorité. Daniaba, maa ngi lay ziar, xaritu Ahmed Lo. Lan mooy àttee ñi bokk ci martaba bi? Xukmu ahli hazihi al martaba. Mu ne wa xukmu ahli hazihi al martabati ka xukmi ahli martabati al ula. Seen àtte comme àttee ñi bokk ci première martaba bi la. Tuqbalu riwaayatuhum sawaan saraxu bi samaai am lam yusarixu. Maanaam dañuy nangu seen riwaaya, dañ koy accepté, moo xam def nañ tasrix bi sama wala defuñu tasrix bi sama, dañuy nangu seen riwaaya. Donc booy résumé, mën nga wax ne ñi nekk ci martabaay tadlis yi juróom lañu. Première martaba bi ak deuxième martaba bi, dañuy nangu seen riwaaya sans condition. Troisième martaba bi, foofu la condition yi di commencer et vous allez le voir. Léegi nag, mbokk yi nekk ci Facebook bi ak ci TikTok bi, dama leen di censurer. Voilà, li des ci troisième bi, quatrième bi ak cinquième bi, sama élèves yi laa koy jàng, sama étudiants yi laa koy jàngal. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax ci loolu. Ku bëgg a xam li ñuy jàngale, mën ngaa inscrire, sinon nga doyloo ci li ñuy maye ci direct bi. Allahumma allimna wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman yanfa'una. Donc je vous donne rendez-vous samedi, incha Allah. Yéen tamit, je vous donne rendez-vous samedi. Entre temps, ci diggante bi, bu fekkee ne suñu waxtaan wi ak docteur Mbaye Diouf confirmé wu na, mën naa am ñu def live peut-être dans la semaine, mais lu ci mënti am, incha Allah, dañ leen ko yëgal. Salaamaaleykum wa rahmatullah. On continue avec ñi nekk ci biir. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum ici.